D'accord, ayca mi ngi noonu, mbokk internet Dakar Buzz, gis ngeen ko ba tey ñu ngi ci xew Amina Ami Collé bi rek. Ñu fekk fi nag tey benn actrice bi nga xamante ni benn ñeme na raar, ñaar sénégalais yi bëgg nañ ko, ñett kenn xamul ci lu mu nekk. Maman, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, ma chérie, di nuyu ñëpp ñi ñuy seetaan, di leen ziyaar ak di leen màggal.
Ñu gis la tey ci bisu Ami Collé bi, ban yëg-yëg nga am ñëw fekk si ko?
Waaw, kon xanaa kontaan rek. Ami Collé moom suñu sœur la vraiment, mu nekk ndaanaan bu mag, ba pare ñu bokk ci mouvement Russie aussi, suñu mouvement bi Baba Amdi di initiateur bi. Donc suñu ñëw fii yoon la daal ci gàttal, waaw.
Yan conseil nga koy jox mu dugg ci sëy? Xam nañ ne jaaragoo ci sax, waaye jigéen la.
Sëy, ah waaw, comme li ñuy wax rek, même loo ci duggul aussi di nga xam ne di ngay dégg suñuy yaay yi di wax, mooy jigéen bu nekk rek lii ngay ñaan Yàlla, Yàlla bu mu ump kenn, ñi ko am aussi Yàlla bàyyi leen ci, may leen jaboot ci barkeel, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, mu doon sëy buñ takkee ca aras. Ah, mu góorgóorlu rek, xanaa góorgóorlu rek, ndax nekk nit ku siiw moom yombul. Déjà lu ne di nga ko dégg, donc soo nekkee ci sëy da ngay góorgóorlu daal. Man loolu rek laa wax. Ami Collé moom amul leen luñ koy waxee, parce que déjà moom elle est effacée, en plus ku baax la, donc je sais que ni macha Allah daal dina sëy.
Yan relation la am ak artistes yi?
Relation yu baax. Tey soo gisee fii ni mu mel, nga gis ñu ñun ñëpp li lan nga wax sànq ci sa biir wax, dama raar man lu may dem xew bëriwul, mais Ami Collé nu mu mel ak nit ñi, jàmm bu mu am ak nit ñi, moo tax ñun ñëpp tey ñu sawar ci ñëw. Ñun ñëpp, ñun ñi nga fi gis ñëpp ay actrice lañu. Donc tey lum ñu won rek lañ ko delloo, loolu kese la, cër bu mu ñu jox rek loolu lañ ko delloo.
Lan moo waral maman raar toogaay bi? Lan moo tax? Parce que maman gis nañu daal génn na ci Café avec fël, ah sénégalais yëpp xam ko, mu jékki-jékki daw, gisuñu la ci yenn série. Lan la? Gars yi dañ la woowul wala da nga bàyyi?
Non, dawuma sax, bàyyiwuma aussi. C'est vrai que am na ñuy woote et tout, mais dafa fekkoon aussi may jàng, nekkuma woon Sénégal. Bi ma ñibbisee nag am yu bëri yu ma tënk aussi, mais xam naa pour bientôt dinaa def sama retour incha Allah.
Am na dafa am ñoo waxal ba pare wala gars yi mën nañu ñëw? Label yi pare nga pour liggéey ak?
Waaw, pare naa pour liggéey ak tout le monde. Donc je suis là, actrice là, donc duma benn, duma élément wu benn, nan laa koy expliquer, benn maison de prod quoi. Donc je suis là pour tout le monde, ku ma woo rek incha Allah, suñu déggoowee rek ma dem.
Maman, lan mooy secret am? Gis nañu maman tey macha Allah, ay at a ngi nii presque gisuñu ko ci benn film, mais sénégalais yi dañu koo bëgg ba léegi. Tey mën nañ ne fu maman nekk rek wala fu ñu ko dégg, gars yi dañuy daw dem seetaan, bëgg a xam lan la wax wala ci lu mu nekk. Macha Allah, cumbukaay yi moo baax wala la problème bi lan la? Dégg naa sëriñ mi ngi Casamance.
Ban sëriñ?
Ki yor cumbukaay yi.
Xoolal kii sax mu ngi lay ree. Non, du dara, xam naa peut-être comme li ñuy wax rek, nit moom soo defee liggéey bu rafet ba nit ñi ràññee ko aussi, nga am noo ci taxawee rek, peut-être loolu kese la, rien d'autre. Peut-être dañu def lu neex rek, nit ñi macha Allah apprécier ko, du dara nag, loolu kese la.
Maman, heureux ménage, gars yi bëgg nañu ko de. Kan moo fi nekk wala yaa ngi waajal date bi, kañ nga ñuy jox?
Sa caméraman bi ma am na guro, ñaan si ma ma sëyal la.
Malick.
Malick, pare nga.
Deuxième dame ngay nekk.
Waaw, ragaluñu loolu, mais léegi rek incha Allah, ñaanal leen ñu rek.
Sa digganteeg Modou Lo ñëpp xam nañu ko, mu jëm nag ci combat. Lan nga koy wax diggante, foog naa Boy Niang la, Boy Niang ak Ama Baldé ak Modou Lo, naka nga gisee combat bi d'abord? Lu mën a nekk.
Waaw, Modou moom loo ko wax rek répétition lay doon, parce que moom ndaanaan la, macha Allah, ñëpp xamal nañ ko que dafa mën bés, neex a faral dimanche, du dëgg. Xanaa di leen ñaanal ñoom ñaan ñëpp, comme moom comme Ama Baldé, Yàlla defal leen jàmm ba bés ba. Di ko wax rek, Modou moom amul loo koy conseiller, parce que déjà loo ko war a wax rek da koy def na ko déjà, comprendre nga. Ndaanaan la, xam naa ne mu ngi koy waajal ak ñu ngi ko war a waajal. Yàlla bés bi jot ak jàmm, Yàlla may ko ci ndam ci barki Seydina Muhammad, macha Allah.
Ñu gis fan yi artistes yi ñu ci bari dañ leen di joxoñ baaraamu tuuma, lu ngeen def lu tuuti rek ñu bindal leen, lu tuuti rek ñu bindal leen. En tant que artiste tey boo toogee gis ñuy dal ci sa kaw moroomu artiste ci fépp nag, ban yëg-yëg ngay am ak lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoom ñooy nekk ci site internet yi wala ci télé yi, yan kàddu nga leen di dénk ñu mën a comprendre artistes yi?
Au fait là-bas nag aw ma ci xam-xam trop, pour être honnête avec toi, parce que man lu may suivre déjà info sax bëriwul, wax dëgg Yàlla. Xanaa di wax rek ni baal ma daal, mais sori mënuma sori foofu parce que xaw ma ci, bëgguma di wax lu ma maîtriser wul quoi, et je ne maîtrise pas vraiment loolu.
Yes, xanaa di wax rek nit ñi comprendre rek que métier actrice dafa métti, ak lu mu munti doon, métier bu mu munti doon dafa métti. Ñooy comprendre rek, xam ne liggéey bi lu métti la daal, xam ne ni que genre benn personnage la rek, loo sol la, soo paree mbubb booy simbi la, après yaa ngi ci leneen daal, loolu la rek.
Mais jamono yi nga daan joué, léeg-léeg nga doon am ay retour yu xam ne daf lay naqari ak sa parents yi, naka nga ko doon dundee? Xam nga buzz moo mel noonu.
Retour bu nakari, man nag perso musuma am retour bu nakari boo xamante ne gis naa ci lu ma métti wala leneen. Non, je sais pas, peut-être genre lu ma ko dul seetlu la wala lu ma ko dul bàyyi xel trop trop, mais je trouve que ni man retour yu positif rek laa mës a am et alhamdulilah ci lay gën a continuer, yes.
Waaw, lu tax dañ koy gis ci li xew léegi, TikTok beeg Snap beeg, xale yi di sàcc di sànneeku, gisuñu la nga di ci bokk? Lan moo tax loolu dañ la aaye loolu?
Non, kenn ayew ma ko, dafa nekkul sama affaire rek. Pourtant damay vidéo sax, mais rarement. Du dara nag, du dara, c'est juste que peut-être ku nekk ak sa jàpp. Blâmé wu ma ñu koy def aussi, peut-être seen life la ñoom loolu ñu, mais man dama xaw a kii trop ci réseau yi. Et aussi sam papa, dama may waajur yoo xam dañu xaw a strict trop ci benn côté, donc dañ may recadrer, xam nga, di tere yenn et tout. Donc tout le temps li may def rek damay sóoraale samay parents, di xool ëllëg suñ ko gisee lan la ñu wax, te bëgguma mukk nit gis loo xam ne danga ma ciy xeebee ba ëllëg ñu ciy xeebaale samay waajur. Loolu kese la, loolu rek moo tax may bàyyi xel lu bëri.
Kan moo la ñëwal?
Fallou styliste moo fi jaar.
Wandeelul ma xool.
Fallou styliste, Fallou styliste moo fi jaar, borom Pikine, nekk fii aussi ci fii juste ci rond point bi moo fi jaar vraiment.
Maquillage rafet na.
Merci beaucoup Adja Salo.
Ñu lay jaajëfal
Naa Dakar, maa ngi nuyu waa Dakar, nuyu Ba Oumar, di nuyu yéen ñëpp. Donc foofu sama kër la, Dakar Buzz, maa ngi leen di ziar. Merci beaucoup et merci à tout le monde.
Yow madame, noo def?
Ça va, alhamdulilah.
Madior ak Dior kañ lay ñëwaat?
Bientôt incha allah.
Yéen a ngi waat.
Ñoo ngi fi, waaw.
Ban yëg-yëg nga am tey ci bésu Ami Collé bi?
Bon, mariage bi, yëg-yëg bi ma ci am mooy Collé dafa nekk nit ku nga xamante ne nii ku baax la, te li ma naan jigéen bu nekk rek ñaan nga Yàlla am bés bi. Donc dañ ko ci félicité bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na sëy bi barke, Yàlla may ko ci njaboot bu baax a baax, macha allah.
Lan ngay wax jëkkëram mu téye jabaram?
Dégguma.
Ban conseil ngay jox jëkkëram ci jabar bi mu am?
Waa, jëkkëram dama naan ko na ko téye, parce que jongama bu mel nii taaru kàlla, macha allah, noo ku ko am da nga koy téye, da ko téye bu baax a baax. Allez, je vous en
Mbokk yi, Seex ñëw na, Seex borom produit yu baax yi, Seex borom bagage yu baax yi, Seex dikkati na ak doole. Mbokk mi, déglu ma bu baax ma wax la kuy Seex. Seex mooy jaay produit yu baax yi, produit yi nga xam ni waa Sénégal, Europe ñëpp nangul nañ ko ko. Nee naa la produit yi nga xam ni amul benn effet secondaire. Ginnaaw produit yi, Seex yokkal na leen si ay garabi cosaan, mooy li fi maam yi bàyyi woon. Yow mi nga xam ni da nga yor hémorroïde, moo xam hémorroïde bi si biir wala hémorroïde bi si biti, seetil Seex, moom moo si ay. Yow mi yor ndoxum siti mu lay wokkatuloo, di xar say tànk, di dagg sa karaw, seetil Seex, moo si ay. Yow mi góor wala ngay jigéen yor bëñ buy metti, seetil Seex, moom moo si ay. Yor na garab goo xam ne bu la ko joxee day wér si saase. Yow miy mag, jabet sonal la lool, seetil Seex, am na garab yu baax si jabet. Ngay góor wala ngay jigéen, sa biir rëy ba jaaxal la lool, Seex yor na loo xam ni bu la ko joxee sa biir dina wàññiku. Yow mi nekk si néegu sëy te néew si kàttan, maanaam di gaaw a àgg fa nga jëm, boo seetee Seex lam lay jox, nee naa la boo yegsee sa jabar dina kontaan ba àgg si lool. Éjaculation précoce, Seex moo si ay. Ngay góor sa Ablaye Njaay ndaw ba jaaxal la, seeti Seex mu jox la produit boo xam ni boo ko siy diw dana gudd, dana rëy. Ngay jigéen bëgg forme, bëgg say fes génn, bëgg say anf génn, fu waay tollu di gis sa poto cornel yi, nga am forme bu nice, boo soloy jean mu jàpp la, nga sol robe mu jàpp la, ay boo soloy zip foo mu ñu xoolaat la ndax forme bu rafet. Seex a ngoog, borom produit yu baax, seeti ko gaaw wala nga woo ko si numéro bi: 70 592 93 94 wala 78 116 15 48. Waa Sénégal, Seex a ngoog, rawatina xale yu jigéen yi, seeti leen ko gaaw mu jox leen si bagage yu baax yi, fu ngeen jaar def baax. Ay seex, kenn du moom si lu baax, kenn du moom si lu baax.
Ayca, mi ngi noonu mbokk internetu Dakar Buzz, comme liñ leen ko waxee ba tey rek, ñu ngi ci takk Ami Collé bi. Ñu fekk fi nag suñu nijaay bu nga xamante ni tabarkàlla, nee naa ko nijaayu Sénégal la, ndax nag macha Allah nekk ci métier am, daal di ko rafetal nag ba mu rafet, ba boole kook jiitu xale yi rek di leen teg ci code, muy tonton Sala Bigué. Tons, ñu ngi lay nuyu.
Jarbaat, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax, di nuyu sa caméraman bi, di nuyu waa Dakar Buzz yëpp.
Mais tons, est-ce que wax nañ la da ngay màgget di gën a dellu xale?
Mais man yow da nga ma tooñ sax.
Màgget.
Man 18 ans la am, yaa ngi may gën a tooñ.
Mais Tons, kan moo lay toppatoo nii?
Waaw, sa ñaari umpaañe, Linguère ak Neex Borom, ñoo may toppatoo.
Kan moo ci Linguère?
Linguère mooy aaw buuru këram.
Kan mooy Neex
Senge Ngom gànnaak mi saan Ali Yaasin dëcc mi ci caajaay. Neex Borom mooy Yaasin Fall la ma saas ma coro fay saas ma tenc ndee la Njaay jaafun ba ñoo may toppatoo.
Waaw, nit da ngay xam say soxla.
Laa ilaaha illallaah.
Daa war a xam say Mais kon Tons, góor liñ ne góor dafa war a jonge, kon lu am na.
Dama leen a xam bu baax. Nanu wax ci xew wi.
Waaw, mais
Génnal fi nga dugg, lii yëpp xam naa ko ay bagages.
Mais xam nga li nga wax nii, nga toog wax sa jabar lii dafa ne.
Waaw, xam nga jigéen dañ koy neexal, jigéen dañ koy suturaal, jigéen dañ koy nabb nabee, jigéen dañ koy toppatoo. Parce que bu dul dara sax nga xool ko ndax sa yaay ji la jur, nga xool ko sa doom bu jigéen. Te loo bañ ku ko def sa waajur wu jigéen waroo ko def jigéen, loo bañ ku ko def sa doom bu jigéen waroo ko def jigéen. Moo tax sa soxna dafa war a doon sa xarit. Man dama Yàlla damaa may ay soxna yu baax. Dama yomal xiyaam sax bu ñu dajee àjjana, bu ñu ma jox ay uur ay nañ ma leen delloo rek ndax min naa leen ba pare.
Ñu nekkaat say.
Nañ ma daaw nekk sama uur rek, jeex na, voilà.
Ayca, mu nekk lu am solo, yal na Yàlla guddal sa fan. Ñu fekk la ci bésu Ami Collé bi, sànq nga def ay seede yu rafet ci moom. Lan moo nekk seen diggante?
Waaw, Ami Collé dafay sama jarbaat ndax yaayam dañu xamante, dama xamante ak moom depuis bi nekkee xale bu ndaw, bi ñu dëkkee Parcelle, moom ak yaayam fële unité 8. Mu doon Ami Collé doon xale bu ndaw, mu doon xale bu brave, xale boo xam ni foog mu saan fekk mi ngi ci wetu yaayam, danaan liggéey sax di indi di jox yaayam. Ma toog te boobu xale bu ndaw la, yaayam gërëm ko sama kanam. Yàgg na li ma lay wax ni yooyu boobu ay 91 la, yàgg na, 1991 boobu yàgg na. Ami Collé doon xale bu yaru, xale bu am jom. Yàlla def mu dugg ci aar, mais kenn musu ko jeeb, kenn musu ko jëppi. Ba Yàlla def aussi DTV gi ma nekkoon, mu nekk fa doon def ak émission DJ Yves mais mu émission guddi gi. Vraiment doon nit ku baax daal, nit ku am jom, doon jigéen ju am fulla ak fayda. Parce que bisam bi wane na ko Alima Ami Collé ni mu mel ci réew mi tey, bu foyee woon boppam du am lii. Loolu ay qualité am la. Bi ci des nag, Zoro Mbaye ma jaaga ñu bàyyile ko muy bàyyam. Zoro di sama mag, di sama xarit, di sama mbokk. Zoro kii wër saale bi nga boo gisee Zoro Mbaye téye ko, kii wër Zoro Mbaye boo gisee saale bi nga téyel. Yàlla moo ñu boole muy sama mag. Donc ñaari cër yooyu moo tax tey xew yi ma ñëw rek ak ni ma war a ñëwee, voilà.
Kon da ngaa nekk baay, nekk nijaay, nekk mag, macha Allah. Kon waa bés bi sa bés la.
Ba pare nekk collègue.
Ba pare nekk collègue.
Jeex na, mi ngi noonu.
Sëy yombul nga, comme ni nga ko waxee, nga nekk nijaay, yan conseil nga koy jox ci digganteem ak borom këram?
Waaw, yaa ngi wax léegi góor ni muy mel ci jabar, mais jigéen da nga war a góorgóorlu sa borom kër, tarbi sa borom kër, sa jëkkër doon sa xarit. Jigéen borom këram nay doon xaritam, doon complice am, déggal ko, ñoom ñaar ñu bëggante. Parce que mbëggeel gi bu fi nekkee dafa am lu koy suuxat, muy communication. Malheureusement kër yi léegi amatul communication, moo tax sëy yu bëri di kii. Mais li ma koy dénk daal, na jël sëriñ jëkkëram def ko xaritam. Lu mu bëgg na ko bëgg, lu mu bañ na ko bañ, bu mu ko fekk ci lu mu koy tere, te bu mu xaar sa bam di ko digal. Loolu daal laa koy digal, ndax Yàlla suñu borom may leen njaboot gu barkeel. Kontaan naa.
Tonton Sala, mënuñ taxaw ak yow ba noppi te waxuñ ci li nga xamante ni moo di wàllum xale yi, parce que gis nañ chaque jour yaa ngi waxtaan, yaa ngi delloo si waat xale yi pour ñu xam ki nga xamante ni moom la ñu doon. Mu mel ni temps yi violence dafa xaw a bëri. Ñu njëkkee ci côté làmb ji nga xamante ni ci nga nekk. Keroog gis nañu ki nga xamante ni moo di combat Papa Sow, gis nañu tëggkat boobu nu mu def. Après loolu tamit aussi gis nañ fa ay yeneen coow. Barki démb élection yi, xale yi ñoom ci seen bopp di xeexante, di rayante. Yan conseil nga leen di jox?
Waaw, li ma leen di wax mooy d'abord balaa maa wax xale yi, mais parents yi nañ jël seen responsabilité, parce que xale yi ci kër lañ génnee. Xale yi te bu ñu tëb rek nekk ci mbedd mi, ci kër lañ génne, te xale dëkku ci mbedd. Te xale yi koy def la plupart ay 15 ans génn ñu 20 ans. Donc ñooñu tollooguñu fu ñu war a tëwee seen i waajur. Waajur ñi ñu gën a vigilant ci xale yi, ñu yar xale yi. Xale yi aussi nañu déggal mag ñi, parce que violence amul sens. Xeex bu ñu la gañee métti na, boo gañee métti na, amul njariñ. Te ki nga gaañ, Sénégal dama koy wax, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Koo fi gaañ yaa koy dëj, koo fi rey yaa koy dëj, koo fi gaañ yaa koy faj. Kon ñun ñëpp benn lañu. Lu waxtaan mayul, xuloo du ko mayee. Sam papa dafa may wax ni ma lu la raay may, lu wax du la ko may. Xale yi nañu gën a yaru, déggal kilifa yi. Kilifa yi aussi nañu yërëm xale yi te teg leen ci yoonu baax rek. Ku nekk rek boo defee li nga war def, réew mi yaakaar naa violence na fi jóg. Kontaan naa.
Mu mel ni kaay pareeguñu, des na benn rek moo ci des.
Baax na, baax na ma.
Benn rek moo ci des, mënuñu ci bañ a wax conseil. Non, waa ji di ko mbëkk, parce que nag faaw nga jox tamit aussi xale yi conseil, parce que macha Allah, bi nga nekkee ak suñu ñaari umpaañ yi ba léegi yaa ngi ak ñoom di rafetal ba mu rafet. Comme ni nga ko waxee léegi, mu mel ni artistes yu ñu bari dañ leen joxoñ baaraamu tuuma côté góor ñi ci jigéen ñi ci wàllum sëy yi nga xamante ni suñu borom mu ngi weddi sëy yee ngi tas. Yan conseil nga leen di jox?
Li ma leen di wax daal ñoom ñooy Gis nga sëyu artiste, dañuy artiste siiw rek, mais sëy yi am problème te duñu artiste bu ëpp. Mais ne nit bu siiwee moomatul boppam, loolu rek tax. Mais sëy bu mënti doon, sëy boo mënti gis maa fii, muñalante rek moo ko yor. Jigéen ñi faaw ñuy muñ, góor ñi aussi faaw ñuy muñal jigéen ñi. Benn anecdote laa lay jox. Benn paa dafa mës a fekk benn couple buy xuloo, benn couple. Paa bi ñëw ni ko góor ki yaa tooñ. Mu ne ko mais papa, yow laaju guloo lu ñu jot nga ni maa tooñ. Mu ne ko yow da ngaa deful li nga doon sa papa, kii li mu doon ci yaayam la def. Mu ne ko man lu ma doon sama papa? Mu ne ko muñ te muñoo. Mu ne ko kii lu mu doon ci yaayam? Mu ne ko tooñ. Jigéen tooñ lay def, jigéen góor moo war a muñ. Kon góor ñi nañu muñal jigéen ñi.
Kon daal jàpp nga ne góor ñi ñooy def heure.
Dama ni ki nga takk jële ko kër ndeyam ak baayam, indi ko seen kër, ngay ndeyam di baayam di jëkkër lépp, yaa ko war a muñal. Bu la tooñee yaa war a muñ. Muñal leen jigéen ñi.
Merci beaucoup.
Merci.